Asi kalimaati laay tammat lay lati lay jaayisuna baxrun wala fajirun wa bi asma'i lahi alxusna bi kullu ma alimtu bina wa ma lam alam. Man yoo jël ma kiyaa leen gën. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana adina.
Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana ahdina.
Alhamdulilah, ñuy sant rabbana, moom ki dogal xeewal ci ñun ci àdduna, dogal bam alak nam ibadana ñi gëm yeneen tànd ak ñoom xalasal jana. Rasulallah mooy sanu njiit ci àddina te njiit ëllëg te moo yor mën a jaar luy xeet araba gën Xuraysin kawe na sakab rasolo gën ci ñun nabiyuna Mamadu moom tura wa baax wa yelloona loo mën a wax doo mën a paase baax na.
Waaw,
Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana,
ya rabbana,
ya rabbana.
Waay waaw, Mamadou moom trop baax wa yelloo na loo mën a wax doo mën a paase baax.
Sagab rasulallah min daar waaye lamina moo xëy ni mees kenn du wilee si àdduna.
Jooy leen saabay rasul am liimaana Ali Naba Bakar Omar Usmaana.
Ñoo xëy jiyaat ci kër Yonent ci àdduna seen beel ak seen njaboot sa aljana.
Ginnaaw Yonent bi
Ababakar Sadiq, waaw waaw, ginnaaw Yonent
Ababakar Sadiq waaw waaw, ginnaaw Yonent
fii fii,
Ababakar Sadiquna.
Waaw waaw, ginnaaw Yonent
Ababakar Sadiquna.
Yee moo yor xilaafa sa fi dëdd àdduna.
Waaw, ya rabbana, ya rabbana,
Ya rabbana,
ya rabbana, ya rabbana.
Waaw waaw, ginnaaw Yonent Ababakar Sadiquna moo yor xilaafa sax fi dëddu àdduna. Ginnaaw Seyna Omar man jooy na ki daa teqale dëgg nar fii dem na. Ginnaaw Seyna Usmaana afaana ka yaxaloon mboolem baatu Qur'aana. Ginnaaw Seyna Ali ndee war na ka daa dëggal Rasulallah guddi see dem na.
Matum na war ñoo bëgg Rasuulu yow ma uneen ñoo bëgg Rasuulu waaye jabalam sak ku nekk war naa jàpp diggante saaba yëpp a wàcc naan tax na nu waaye
daanu tàbbi aljana.
Waaw waaw, xeex nanu waaye
daanu tàbbi aljana.
Waaw waaw, xeex nanu waaye
daanu tàbbi aljana.
Waaw waaw, xeex nanu waaye
daanu tàbbi aljana.
Aljana gannaaw kër Subayru kooka bertana.
Waaw, ya rabbana, ya rabbana,
ya rabbana,
ya rabbana,
ya rabbana ahdina.
Waaw, xeex nanu waaye daanu tabbi aljana ginnaaw kër yi Zubayru kooka perte na. Yësi ragal nu fal Asan tax fexe na boobu lu ko Medina poson lii ñaaw na.
Fexe na bekkal jabar ja ndaka war ka nan ka bokkar ayeew ñu jël ka ndaw sa juum na.
Ba poson Asan Medina jaaratu woor na jënde sa tu Rasulallah nu war la rus nga.
Ay waay Waseynu naanul Maymuna naanul xaxaan. Waaw waaw, Waseynu naanul
Maymuna naanul xanaa.
Waaw waaw.
Xanaa.
Bilaay sa deegi kaw sara la nuy naane xanaa.
Waaw waaw
Ya rabbana
ya rabbana ya rabbana ya rabbana
ya rabbana abi.
Jaadatu kindi yaakaar ne moom rey na Alasan sa Medina ji jigéen kay perte na. Yazid di bañ Asan boom lu ko rey na sax kaag Ousseynou lii de bir na àddina.
Mooy dee mu doon na nguur ka wuute na nekkul ñu fal ka moom moo taxaw naan falu na. Noonab asal wàcce di ne toog na rabul ibaadi waaye laahu mun na.
Waay waay moo koy dogal mbiram.
Ay ku may mu rey. Waaw waaw
mu xëy dogal mbiram.
Ku bañ mu rey xanaa.
Waaw waaw Yasiid dogal mbiram.
Ku bañ mu rey xanaa.
Waaw mu xëy dogal mbiram.
Waaw ku may mu rey xanaa.
Xanaa
lee ko alul bayti ñépp a jeex na.
Waaw waaw ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana.
Waay waaw moo xëy dogal mbiram ko bañ mu rey xanaa lee toj waalul bayti ñépp a jeex na. Lépp a taxul muslim moom saxee fetel àddina kay wóor na. Moo tax yesi fiir gaa bind na noo junni ci leetar yooyu Ousseynou gàntu na.
Nu naa ko boo dikkul yaay weddi Qur'aana.
Ëllëg sama taxaw doo manul tooñ
Te kon yaay waral kéeféer si ñun lii ñaaw na.
Kon ñëwal ilif noo fekk gaaya war na.
Waay waay Ousseynou xol wa fees.
Mu naan yaa rabbana.
Waaw waaw
Ousseynou xol wa fees.
Waaw waaw
Ousseynou xol wa fees.
Mu naan ya rabbana.
Rabbana yaay ki dogal sa mbir si ñun dem jot na.
Waaw ya rabbana ya rabbana
Ya rabbana
ya rabbana ya rabbana.
Waaw moo xëy dogal mbiram ku bañ
mu rey xanaa lee ton waalul bayti ñépp a jeex na.
Lépp a taxul Yazid war waay xam ne ne Ousseynou moomu saxee na sax fital li wóor na. Lee tax Yazid xiir gaam ñépp bind na noo jëndi sa leetar yi di woowu Ousseynou gàntu na. Nu naa ko boo dikkul yaay weddi Qur'aana ëllëg sama taxaw dooman lu dul tooñ na.
Te yaay waral keebasul li ñaaw na.
Yow
Ñëwal ilif noo
fekk gaaña war na.
Wusay du xol ba mu naan yaa rabbana.
Ya rabbana.
Walay du xol ba fees mu naan loxo sa kaw looy nu xol ba weew.
Mu naan ya rabbana.
Rabbana yaay ki dogal sa mbir suñu demu jot na.
Waaw ya rabbana ya rabbana
Ya rabbana
ya rabbana ya rabbana.
Waaw walay nu xol ba fees mu naan yaa rabbana yaay ki dogal sa mbir si ñun dem jot na. Laxas ta ko sa réew ma ñépp a bokk naan kaa bu demee raaxu dal kefar yàgg na. Sa baay Alin ñoo ko fexeel ba génn na àddina sa mbëggeel la ñoom kon kay des na. Mu tontu gaañi naan leen dogal ba yegsi na. Yebal musib rakam jaa mu jiitu booba dogu na. Rakam jak si gaay war ko moom foogul dañuy xeex ba nu rey ka bett na. Ñëwaat rey na 1500 jëngu na di bañ gàcceem ñu rey ka Muslim wàcc na. Waseynu waraana waalul baytuna kara kurul baade Abbas wañeeku na. Ga yaa nga wolu seen njàmba ya jiital seen soppe ba naan ka yaa rabbana yaa rabbana hadina. Ñu ngay ribatal seen basiya ngoy sa seen yaaja naan ka allahu akbar allahu akbar jal rabbi yaxfir lana. Am na nu ay ban di ko dox ba loo taxam naa ñamu àndaloon am na ñu sa dee ngir man wa tiis na. Ousseynou geesu gaañi naan leen tar na mu leen ira soreetul ndox ma jigéen na. Kàddoom ga dal na seen xol yëpp kanaan ka xiifatu noo sonnatu noo ngir yaa di Tamaam mooy xayru naa si la wax sotti na.
Seyduna.
Luy fi dee du fi gàcce jomme na. Yomal xiyaama sama ma jóg mu ak si leen naan keroog yaay re décoré keroog koo xam jàll na. Ousseynou satu Rasulallah ba saabab ya war ka ni sum ña ak si Karbala bam ne seen ak musim raykat ba. Bu yeen waykat xam naa ne waa Ira seen xol àndoon na démb, waaye tey jii seen jaasi yàgg si mbooloo. Ousseynou jam sa ndox ma gaa yi dokka naan kaan fi doo fi naan pexe bi sin ma jegeñ na. Mu feeñu leen nu bañ, feeñoo ti leen nu bañ, waaw mu jaaju ak si naan. Gaa yi lu neexul am na mbir mi tàng. Ñelee nga dee sa yoon ma ngir mar, ñelee nga sa ngeem ngir mar. Ousseynou naa leen segam yeneen taay sama maam, Ali nabi taay sama baay, Faati bintu Rasuul toog sama yaay. Gas leen bàmmeel mu xóot a xóot, ku ne sa bos lay jeex. Waaye ku ne ñu suul nga yeewu tàbbi aljana. Fom nanu boppa te sim ne xanaa. Nistu Jibril aksi tàllal naa sa nekk ba am lal ni Rasulu aksi sa sët ba daanu na. Jiyaar naa ñu rek si kaw toj ka wàcc na. Rasulu teew saabab ya war ka yonent di dellu sa gém di jooy jowel nga tar na lool. Ku ñàkk tan jooy ka aseegu Seynu mboolem yonent yi ku ñëw ba tim ka di jaale Rasulullah sa tembareer na. Waaye turidu rabbana nuridan wa urid wala yakunu rabbi xayra ma turid. Hadi lana ridwanan wa taslim. Waaw hadi lana. Loxo ca kaw. Waaw hadi lana. Oh, li kulli ma turidu ya hakimu.
Kullu yawmin wa kullu ardi li karbi minhum Karbala wa Ashura. Ala bayt annabi inna fuadi laysa yusli ankum tasaw. Fabki masatata inna qalilan fi azimin min almusab albukaaw qadir lana
ridwana wa taslima likulli ma turidu ya hakim.